Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek. Ñu ngi fi ci Tiwaawoon, ñu ngi fii ci rawdu Cheikh El Hadj Malick, nga xam ne nag maanaam bërëb bi mbokk yi fukki fanu burdu yëpp doon ngeen gis kilifa yu tedd yi toog fii bàkk Yàlla, bàkk yonent bi. Mbokk yi nag suba war a nekk bisu gàmmu, na ko Cheikh El Hadj Malick waxoon naan ala azimu layla werdi hisbatan isa lam yakun nawal xaraami udulu. Ñu toog ak Alaaji Mouhamed Mbaye, ngeen min ko lool ci Thiès Info. Mbokk yi fas yéene waxtaane Cheikh Seydil Hadji Malick, fas yéene waxtaane yonent bi ak gàmmu gi. Alaaji Mouhamed Mbaye, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, bàyyi nga nuyu ak ñu la seen.
Alhamdulilahi rabbil alamin, hamdan yuwaafi niamahu wa yukaafi mazidahu, thumma salaatu wa salaamullahi ala nabiyil muhrimil malaahi wala ali wa sahbi zawil infaqi murdi zawil ilhaadi wan nifaaqi. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen nuyoo fii ci zaawiya bi nga xam ni fii buqaatin defanu fiihal fuyudaati. Ceerno Abu, fii pàkk la boo xam ni lépp luy leer, lépp luy xéewal fii lay balle. Ndax ki fi tëdd di Cheikh Seydul Xaaji Malick, Yàlla dogal na ni bi muy ñëw Afrique noire fekk na ñii nekk nañu ci mooy seen boroom ba pare di ko daganal. Bi muy feeñ Afrique noire fekk na ay jaam yoo xam ne nekk nañu di naan sàngara di ko daganal. Bi muy feeñ Afrique, ñëw Afrique, feeñ Afrique noire, fekk na fi ñoo xam ne ñu ngi ànd ak ay jabaru jàmbur di ko daganal. Booba jàpp nañ ne lu ne dagan na. Seex Seydi Hadj Malick bi mu dikkee da leen a wax ni leen li Yàlla daganal ca yonent bi moo dagan ba tey, li Yàlla xaraamal ca yonent bi moo xaraam ba tey. Kon lépp lu dagan nekk leen ci, lépp lu xaraam bàyyi leen ko, naha wantaha. Seex Seydi Hadj Malick day tollu ne ci lépp lu Yàlla tere moom bàyyi na ko, defu ko, waaye te digal na ñëpp ni leen bàyyi leen lu Yàlla tere, waaye lépp lu Yàlla digle def na ko moom Seex Seydi Hadj Malick ba pare digle ñëpp def ko. Kooku mooy ki nga xam ni moo leeral Afrique noire moom Seex Seydil Hadji Malick ba mu leer tey. Foo dem ci Sénégal da nga fa fekk ay zawaya, fekk fa ay masajid, bariwaay gi ci Sénégal, tasaaroo gi ci Sénégal wala Afrique noire wala àdduna bi, ñu ngi ko amee ci barke Seex Seydil Hadji Malick mi ñu toog tey ci zawiya.
Barakallah, comme ni nga ko waxee, daanaka loolu lépp ñu ngi ko amee ci barke Cheikh Seydi Hadji Malick. Alaaji Mouhamed nag, xam naa nag laaj bu njëkk bi moo di adduna bi ñëpp dañuy màggal guddi gàmmu, mais Sénégal rawatina nag maanaam Tivaouane, maanaam popularité bi ñu ci am, affection bi ñu ci am, maa ngi tamit maanaam ak communication bi ni mu jàllee, Seydi Hadji Malick naka la def ba réussir loolu?
Waa Ceerno Abou, Seex Seydil Hadji Malick moo am ndigalu woote gàmmu. Mbiri ndigal la, zaatu isnin sawi mu dafa waxoon ni borom ndigal goo gis bàyyil mu dem. Moom moo am ndigalu woote gàmmu. Gàmmu feeñu jamono sallallahu alayhi wa sallam la. Ceerno Abou, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soob na Yàlla mu defal ko li mu am moom yonent bi. Yonent bi nekk na kuntu nabiyan aaliman aw aarifan bi nubuwati wa aadamu baynal maa i wa tiini. Bi muy yëg ni moom yonent la, maamam aadama mu ngi ci ndox maag ban ba ñu koy liggéey pareegul. Kon yonent bi teel na doon li mu doon te ñëwagul jamono. Dafay waxtaan ak Jibril alayhi salaam, moom Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu waxtaan ak Sayyiduna Jibril ni ko Jibril, ndax yàgg nga fi? Jibril ni ko waa man de yàgg naa fi, bi fi dara nekkagul, Yàlla rek nekk fi ak gennuk leer képp guy fenk ca ron aras. Jibril ni ko leer googu fekk naa ko mu fenk, daraan fenk def 70,000 at, mooy 70 000 ans. Bu fenkee day duggaat defaat 70 000 ans doogu génn. Fekk naa leer googu man Jibril mu fenk 70 000 fois. Yonent bi ni ko Jibril xale nga, ana zalikal kawkab, man maa doon biddéew ba. Kon moom yàgg na fi. Waaye bi Yàlla dogalee mu war a feeñ jamono, mu ngi feeñ jamono ci 12 fan ci weeru gàmmu. Bi muy feeñ jamono, kenn ku ne yëg nga ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoom ga bi mawlidika dunyee zahat wa tazayyanat. Cheikh Hadji Mansour mii ci ginnaaw baayam nee na wa daanat li arbaabil uqulil amaniya. Yamu ca de, bi mawlidikal iwaanu saara munakkasan walil maa i gawrun baada maa kaana jaariya. La xew ca juddoom ga kenn xamu ko, ci la àdduna amee lu mu puukarewoo, ci la àdduna amee lu mu taaroo. Bu yonent bi feeñul woon jamono, àdduna du am benn valeur. Valeur bi mu am mu ngi ko amee ci feeñu jamono sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dogal nag bi muy feeñ jamono, Seex Seydul Xaaji Malick la yonent bi jox ndigal pour mu màggal ko guddi gi. Waaye bi mu koy màggal ci condition la ko màggale. Ala azimu la wax, leylal wiladati xisbatan iza lam yakun naxwal xaraami udulu. Ala waawee Alaa boo yëg bu ngeen yëgul ma yëgal leen, azimu màggal leen leelal wilaadati xisbatan. Xanaa xamoo ni Ceerno Abu am na lu yéeme lu ci xew. Xanaa xamoo ni képp ku màggal juddu guddi yonent bi kenn du la réglé boo yomal xiyaam.
Bu ko màggal kenn la réglé.
Kenn du la réglé. Xamal tax xisbatan lañ ca am ca ay yiw moo bari. Da ngay soxla ay épreuve. Épreuve yi day toll ci 12 épreuve yi ñun la dañ épreuve yëpp 12 yëpp dañ cee soxla 100 points. Ceerno Abu guddi sallallahu alayhi wa sallam suba képp ku ko màggal màggal ko na ko Yàlla bëggee, la la yàllay fay ëpp na àdduna ak ëpp na li ci asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar. Moo tax maam Cheikh Seydi Hadj maa ngi ni xisbatan ngir màng ci yiwu bari. Mu ne waaye nag isaalam yakun naxwal xaraam yi odulu, bu jéngul jëm ci lu xaraam. Moo tax Ceerno Abu lépp lu waay di def ci diine bu ca lu xaraam bokkee génn ko ci bokku ci. Alaaj maa ngi ne gàmmoom gi moom moo am ndigal woote ko, moo tax moo ko woote te defu ci dara lu xaraam moom Cheikh Seydi Hadj Malick.
Mais ñu koy naan maanaam gàmmu mu bidaa la nag.
Waa gàmmu bidaa la, ñi koy wax dafa am lu leen dal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam koroog bi mu ganee jamono dañoo wax ni ñi nga xam ni dañoo yëg ni am nañu jafe-jafe, ñi yëg ni am nañ problème, xam nga mooy kan? Mooy Iblis. Keroog bi yonent bi dee gane jamono Iblis moo am problème, war na tan ran na Iblisu li mawlidihi wa xiina ihbaatihi wala ani wa rajami wa hakaza ranna aydan xiinama nazalat ummul kitaabi ala xayrin wala xakami.
Iblis.
Ceerno Abu koroog bi yonent bi ganee jamono kenn rek moom problème mooy Iblis. Iblis moo am lu ko naqari. Iblis moo ni lii kii feeñ jamono dana màbbal sama nguur gi, dana daaneel sama pouvoir, dana néewal doole sama mbir yi. Iblis loolu la wax. Daan ni man Iblis lépp lu ma mën nag ba ñu ni màgg ba kii du am doole dinaa ko def. Ñu ni waa Iblis looy def? Mu ni su ma fexee ba bàyyi ñu woote gàmmu di màggal juddoom gi, mu ni saa yu ñuy màggal juddoom gi xel yëpp ci moom lay dem. Te bu xel yi demee ci moom, xel yi day dem ci digleem, dem ci tereem. Kon bu ñu saxee ci digleem sax ci tereem, mu ni bu yàggee man Iblis dootuma représenté dara ci kaw suuf, te damaa war a continuer di représenté dara. Moo tax Iblis bañ moom sal moom Iblis bañ juddu gi ni bu ko kenn màggal. Noonu ko Iblis bañee, noonu la ay nitu Iblis mooy junuuduhu. Xoola wa huwa ri addiidun, junuuduhu mooy soldaar mi. Ca naabu ñi toog ci Sénégal ñëpp ak àdduna bi naan gàmmu bidaa la, ñooñu ñëpp ci junuudu Iblis lañ bokk, mooy ay soldaaru Iblis lañu. Bu leen gis seen sikki mi gudd de, bu leen gis sikki mi gudd de, wala ñu am ay mbaxana, déedéet, ñooñu ñëpp ay soldaaru Iblis lañu. Yaa ngi may déggoo ma de, ñooñu ay soldaaru Iblis lañu.
Ñu koy def.
Ñi naan gàmmu bidaa la ñëpp soldaaru Iblis lañu. Junuudu ba mu amee problème moom soldaar yi dañoo am problème. Xam nga lu mu leen wax? Dafay lox moom Iblis di daanu, war na tàndar na Iblis li mawlidihi di lox di daanu. Ñu ni ko Iblis looy lox, lu la tiital, lu la jaaxal? Mu ni ki juddu tey bis bu juddoom gi dëgëree, bis bu juddoom gi amee doole, man Iblis danaa am problème. Iblis problème boobu nar a am moo tax moom Iblis mu samp boppam, samp ay soldaaram ni leen fexe leen ba juddu gi bu ko kenn màggal. Moo tax boroom sikkim yooyu ngay gis ak boroom mbaxana yooyu di tagaloog ñooñu di wër di wax naan gàmmu bidaa la, ñooñu ñëpp ci ay soldaaru Iblis la ñu bokk. Moo tax gàmmu Ceerno Abu màggal juddu guddi Rasulullah ni laylatul xadri amee doole bañ ne xayrun min alfi shahrin. Bërki démb sëñ Lamine jàngale ne fii ni ndekete laylatul xadri li muy am doole, laylatul xadri moom dafa am laylatul xadreem. Laylatul xadreem mooy laylatu mawlidu nabi, guddi juddu sallallahu alayhi wasallam moo ëpp doole fuuf guddi laylatul xadri bi ñuy màggal.
Laylatul xadri dañu naan maanaam foofu mooy xayrun min alfi shahr,
Moo gën junni weer. Waaye guddi gi kenn xamul nu day toll ku dul Yàlla, Yàlla rek moo xam ne day toll.
Kon ngëneel yi am ci guddi gàmm kon ñu
Yàlla rek moo ko xam. Moo tax Yàlla nëbbuñu ko ni màggal leen ko rek. Seex Seydi Hadj Malick ne am sens moom màggal ko ak awaa këram. Moo tax xisbatan de Ceerno Abu billahi wallahi tallahi bu yoomal xiyaamee ku bëgg ak ku bañ, Seex Seydul Xaaji Malick li muy rawee ñëpp ci xeetu sallallahu alayhi wa sallam gii, li mu ciy rawee ñëpp moog waa këram mooy màggal gi muy màggal juddu guddi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon moo ci jël pee.
Yàgg na. Seex Seydi Hadj Malick mooy jël pee ci àdduna bi. Bu yoomal xiyaamee bu ñu dajee amaamallahi mooy jël pee ci xeetu sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga lu tax? Moom amul benn guddi guddul guddi juddu sallallahu alayhi wa sallam. Juddoom gi rek la màggal, amul beneen. Wa mawliduhu bi sharafun wa xeerun fa fi taazimi injaaxu suyuni. Wa mawliduhu màggal juddoom gi bii nekk na sharafun tedd nga. Sharaf giñ ciy am mooy sharafu diin, mooy sharafu diin. Bu yëmal xiyaamee Maodo day raw àdduna bi, day raw ndax li mu màggal juddu sallallahu alayhi wa sallam gi ci la amee tedd nga. Waaye wa xiirun ci la amee tab. Waaye fa fi taazimi màggal juddu gi injaaxu sujuni fajuk ay aajo moo ci ne. Laajal ñii màggal juddu guddi sallallahu alayhi wa sallam lu réew mi metti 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 abu kenn ci ñoom du jàmbat. Bu gàmm gu jotee di nga am loo ci def. La la koy may nag mooy sallallahu alayhi wa sallam moo toll noonu ci boroomam.
Mais Alaaji Malick Bëri xam-xam loolu, bind Xilaasu Zahab, bind Laamiya, bind Nooniya, bind yeneen téere, waaye gàmm gu jotee mu jël benn téere bu ñu naan Burdu ne nañ ko barkeeloo. Alaaji Malick lan la bëgg a jàngale?
Ceerno Abu, Alaaji Malick li muy jàngale mooy al adalatul ilmiya, mooy honnêteté intellectuelle la jàngale. Nit nag boo amee xam-xam, faaqidu shay'in laa yutihi. Am na ñoo xam ne xanaa xamu ni jël nañu ay xasida jàmbur yu ñu bindul, dugal ko seeni diwaan, wax ni ñoo ko bind. Seydi Hadj Malick xasida bu mu bindul wax na ni diw moo bind xasida bi. Burdatul Madih ku ñuy wax Muhammadul Busayri dëkk ca Busaara moo ko bind. Bi mu ko bindee tagg ci yonent bi, yonent bi nangul ko tagge. Kuy déglu burdu bi waaye xam nga ni lii neex na, xam nga ni lii saf na yonent bi, xam nga ni lii saf na Yàlla. Seex Seydi Hadj Malick daan ne bu guddi gi jotee man mën naa bind lu ni mel. Baxru bi bu Busayri bindee, xam nga ban baxru la? Baxru bi Busayri bindee muy baxru basit boobu, Busayri mu ngi ci way 160 bayit, abyaatuha qad atat sittina ma mi atin farrij biha karbana yaa waasal karami. 160 bayit la ci way. Seydi Hadj Malick baxru boobu bi mu ci way, xam nga lu mu ci way? Li mu inna batsha, li mu inna batsha 1000 bayit ak 62 la Seydi Hadj Malick way ci baxru boobu. Kon su ko neexoon bind ci bind lu mel ni burdu, waaye dañu nañu jëli téere Mouhamadul Busayri, bu benn fanteroo ñu jàng benn bunt jàng mu dar, bu ñaareelu fanteroo ñu jàng beneen bunt jàng mu dar. Mu ni balay fukki fan yi di mat, mu ni dana fekk ñu tagg sallallahu alayhi wasallam julli ci moom. Bu guddi gàmmu jotee nag nañu jëli sama téere bi nag. Mooy téere boobu nekk adadu inna batsha, muy Xilaasu Zahab fii siirati xayri ab, nga xam fii la ko binde. Mu ni nañ ko jëli. Suñ ko jëlee ñaar rek la àndal, mooy tagg yonent bi ak julli ci yonent bi. Li Busayri di def dafay tagg yonent bi di julli ci yonent bi. Seydi Hadj Malick loolu la def, tagg yonent bi di julli ci yonent bi, amul leneen. Xoola Busayri: amin tazakuri jiiraan bihi salami mazajta dem an jara min muqlatin bi dami mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalq kullihimi. Seydi Hadj Malick xoolal: alhamdulillahi zil ijaadi wal qidami mumiddina bi wujudil bari zil qadami wa salliyan ya ilahi wajjiyan abadan anna Muhammadan al muxtaara fil qidami. Guddi gi ba weer wi jeex, Seydi Hadj Malick lim ci santaane muy di julli ci rasulullahi, di tagg rasulullahi. Looloo tax Yàlla defal ko li mu am. Ceerno Abu, nañu noppalu. Gis nga gattaxu raw, gattaxu raw li gaa yi doon wër, ñëpp di ko wër, kenn ku ne naan dama koy wut ci awliyaaw yi. Ceerno Abu, na ñëpp noppalu. Seex Seydi Hadj Malick jël na ko. Xas bu sibaaqi xawaahu fi xadaasatihi sinnan wa laysa yura fil asri sarwaahu. Li nga xam ne mooy gattaxu rawante bi ñëpp doon wut, ku ne naan maa ko war a am, ku ne naan maa ko war a jël, Seydi Hadj Malick jël na ko bu yàgg. Xoola ba mu ko jëlee la ni Yàlla maa ngi lay ñaan bu ëllëgee nang ma ko joxol sang ba mu jox ma ko, wajal qilaadata jiidi fii asaabi man alayhi anzalta ayatul karimati.
Mbokk yi, mu ngi noonu, kàddu gu mujj bi rek mooy tàggatoo. Dégg ngeen waxtaan wi, Alaaji Muhammad, yaakaar naa waxtaan bi neex, di la ndokkee lu baax a baax rek, bàyyi la nga tàggatoo.
Ceerno Abu, ñu ngi ndokkeel ñëpp ci gàmmu gi, di ci ndokkeel xalif général Tidiane Serigne Babacar Sy Mouhamadou Mansour. Loolu la ñu waroon a jiital, ziyaara ko, ndokkeel ko, ñaanal ko Yàlla. Ni maamam rawee ci génération, noonu la Serigne Babacar Sy Mansour rawee ci génération, ci digle lu baax te nekk ci, ci tere lu bon te njëkk koo bàyyi ñëpp. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom Serigne Babacar Sy Mansour ak mbooleem njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick gi. Yàlla na Yàlla guddal seen fan, wéral leen. Fépp fu waay jóge di gàmmu si Tiwaawan, Yàlla na Yàlla indi la ak jàmm. Soo dikkee liñ ci wut Yàlla na la ko Yàlla defal ci barke Cheikh Seydil Hadji Malick. Ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp, di ñaan Yàlla xalifa bi ak ay raqam Yàlla nañu jiite gàmmu gi ay ati at, ñu ànd ko ak ñoom ci darajey seen maam Seydina Cheikh Seydil Hadji Malick, waaye ci darajey seen maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, borom guddi gi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, gàmmu gàngoog, dégg ngeen waxtaan bi. Lii moo nekk gum benn ci pàcc boo nga xamante ne andi nañ leen ko fi fii ci Tiwaawan, ci itam nag raw si El Hadj Malick. Waxtaanee nañ yonent bi, waxtaanee nañ El Hadj Malick. Mbokk yi nag, daañu dem nag ànd ak yéen ci yeneen rawdu yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir Tiwaawan ngir rek fësal leen la nga xamante ni moo xew ci gàmmu gi si Thiès Info. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.